Histoire bi ma leen di wax, man ak sama benn cousin ñoo ko dund. Juste rek pour di wallahi lazim, barka Cheikhul Tidiane, li may wax yëpp dëgg la. Man du may limousine nag yooyu noonu. Dafa am sama benn boo xamante ne sama lépp la, sama mën naa ne ni sama cousin la quoi. Bokkuñu ndey, bokkuñu baay, mais àndandoo bu yàgg day dem ba da ngay bokk ak moom.
Ça c'est vrai.
Léegi nag mu am benn xale bu jigéen bu mu doon waxtaan ak ci TikTok bi. Ngir Yàlla ak yonent bi, bépp góor bu nekk ci panel bi, def leen très attention. Ñëpp duñu ay nit. Man maa ko dund, barka salaatul fatiha.
Yii, laa nga fu sensible, salaatul fatiha. Wax.
Wallahi lazim, billahi lazi laa ilaha illa huwa, caaxaanuma. Man maa ko dund ak sama xarit bi ma naan sama cousin la. Léegi mu am benn femme bu mu doon wax ak ci TikTok bi. Ñoom ñaar ñuy waxtaan, di waxtaan, di waxtaan ba échangeante ay numéro. Mu ñëw wax ma ni: "Mais fils," mu ne waaw, mu ne: "Booy, am naa benn xale boo xamante ne xale bu tàng jër." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Waaw." Moon ma xale bi, ma gis xale bi, ma ne ko: "Booy, kii rafet na de." Mu ne ma: "Waaye yow, man noo def ba xam?" Mu ne ma: "Ci TikTok bi laa ko xamee." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Waaw." Mu ne ma: "D'ailleurs sax dafiy ñëw." Ma ne ko: "Kii?" Mu ne ma ne ko: "Booy, waxu dëgg de." Mu ne ma: "Wallahi neen dafiy ñëw." Ma ne ko: "D'accord." Léegi nag boobi mi ngi dëkk frontière Gambie Sénégal. Xale bu jigéen bi foofu la dëkk. Bëgguma wax nag turu village bi nga xamante ni foofu la jógee. Léegi xale bu jigéen bi jël horaire. Ba mu jëlee horaire, mu ñëw wàcc, mooy fi bus yi di wàcc rek, horaire yi nga xamante ni dañuy ñëw Dakar fii nii. Sama copain bi jël motoom dem jëli ko, woo ma téléphone ne ma: "Jëli naa booy bi." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Waaw." Mu ne ma: "Léegi damay jàdd jënd coob ak yooyu noonu, léegi nañ daje côté Fass Conteneur." Ma ne ko: "D'accord." Léegi ñu dajee côté Fass Conteneur, mu jëndal booy bi, jëndaaleel ma. Léegi mu gaare moto bi ci gardien, mooy fi ñuy gaare moto yi rek ak oto yi. Ñu ànd à trois di dox, ñuy dox, di dox, di dox. Moom këram fi mu nekk dafa am këram moom kese quoi, appartement boo xamante ne famille bi ñoo ko defar pour bu ñu amee ay gan ak tout ça. Mais dafa nekk ci gannaaw. Du coup ñuy demee nag, boo génnee cité bi tak, da ngay daj benn genre bayal boo xam ne dañ ko abandonné, mu am ay ñax, am ay gërëb, am ay gërëbu guy yooyu noonu. Te ba ñëwee foofu, man maa ngi seetlu xale bi, xale bu jigéen bi amul tache, yaram bi amul tache, mais rafet na rafet goo xamante ne man ñemewu ma koo siggi xool sama bët, wallahi lazim. Léegi nag ñu dox, man ak moom, xale bu jigéen ci boppam ne: "Yéen xam ngeen fi ngeen dëkk, yéen xam ngeen fii?" Ma ne ko: "Waaye yow, ñun xam nañ fi kañ, ñun ñu dëkk fii ngeen xam." Mu ne: "Yéen xamoo leen fi de." Ma ne ko: "Wallahi fii lañ dëkk, xam nañ fi, min nañ fi bu baax." Ñun nag, man nag j'avais pas compris quoi. Sama copain bi tamit moom it comprendrewul. Léegi ñu dem ba ci appartement bi. Man yàgg naa dugg ci biir appartement bi, wallahi xaw ma nan la ñuy tëjee buntu bi. Buntu bi musuma xam fu kele bi nekk. Sama copain bi moo ubbi, ma dugg, xale bu jigéen bi dugg, mais xale bu jigéen bi moo tëj première porte bi. Man ma am réflexe, waxuma dara. Ñu demaat ci deuxième porte bi, porte bi vert la. Mu dem mu tijji, ma dugg dem ci toilette yi. Xale bu jigéen bi, avant maa jàdd ci toilette bi, xale bu jigéen bi jël na caabi ji ñi nga xamante ni wékk nañ ko ci fenêtre bi, mu tëj buntu bi, mu tëj ñaari porte. Man maa ngi nekk ci toilette, mais sama xel mi ngi daw, mais comprendre ma ba tey, wallahi. Léegi xale bu jigéen bi nekk ci néeg bi ak ñoom ñaar, ñu jël lekk yi di coob.
Man léegi man ñemetum, man daal sama yaram ñemewul xale bu jigéen bi. Barka alxuraanu karim. Léegi ma ne ko booy, man maa ngi dem quoi. Mu ne non, doo toog ba ci kanam? Ma ne ko non, damay dem. Mu ne waaye toogal ñu waxtaan jàppi seen yi ba ci kanam. Ma ne ko saay, mu ne ma ne ko damay dem quoi, bàyyi rek ma dugg. Après mu gunge ma ba ci buntu bi. Ma ne ko fils, mu ne ma, ma ne ko xam nga xale bi? Mu ne ma xale bi xamuma ko de. Ma ne ko c'est la première fois mu ñëw fi? Ma ne ko c'est la première fois mu ñëw fi. Ma ne ko non, non, kii mësa fee ñëw. Mu ne ma non, kii mësu fee ñëw. Ma ne ko booy, kii mësa fee ñëw? Mu ne ma kii c'est la première fois mu ñëw fi. Ma ne ko buntu yi, caabi yi, kan moo ko wax fii la nekk? Te man yàgg naa ñëw fi, musuma xam fi caabi yi nekk. Mu ne man loolu dafa ma jaaxal sax. Ma ne ko yow yaa ngi ciy doog a bàyyi xel, te man maa la ko wax. Barke alxuraan. Léegi moom it konkile mu fële xel wax ji quoi, man ma dem sama yoon. Ñu xëy suba nekk xale bu jigéen bi. Après avant fajar gi, xale bu jigéen bi mu jëlal ko oto, mu yóbbu ko mu ñibbi. Xale bu jigéen bi yóbbaale benn jàllaabeem. Bu mu yóbbee benn jàllaabeem bi nag, après xale bu jigéen bi di ko woo, moom faalew ko. Bu koy woo du ko faale quoi, parce que bàyyiwul xel xale bi quoi. Xale bu jigéen bi ne ko dama bëgg nga ñëw nga seetsi ma. Léegi góor yàlla bi ne ko man awra jaralu ma jóge fi ma dëkk nii ba sa dëkk.